Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Arparba ma la seen mbokk, seen taalibe, seen doom Jabel Ibn Saliou Ndiaye ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk seen yóbbalu bés bi. Tey nekk numéro 58 bi. Ma nekkoon ak yow ci xissa bu siiw boobu, macha Allah, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ba tolloon ak yow ci conversation bu rëy boobu mu amoon ak buur bii di Namrud. Sama waxtaan wi weesu maa ngi la waxoon ne Ibrahima newoon na bi ko Namrud nekk kan mooy sa borom, mu ne ko sama borom ndey mooy ki nga xamante ni mooy rey, mooy dundal, su ma xiifee moo may jox ma lekk, su ma maree moo may jox ma naan, su ma feebaree moo may saafara, te it moom laa yaakaar ëllëg dellu ci moom, te it moom may fay ëllëg. Namrud na ko sa borom boobu lépp lu muy def man dama koy def, lépp lu man man naa ko. Ba ma yemoon ak yow ci ne Namrud bi ko Ibrahima ne ko sama borom boobu day dundal di rey, mu ne ko man tamit man naa ko, ba génne woon ñaari prisonniers yooyu di Massamba Cissé ak Modou Yàlla Silla, daldi ne Ibrahima xoolal ñii samay prisonnier lañ, léegi maa ngi ni rey naa Massamba Cissé, dundal naa Modou Silla. Ndeysaan Ibrahima daal di ree na ko loolu day waxuma ko ba tey, waaye comme noonu nga gisee baax na, defe naa foofu laa yemoon ak yow keroog. Ibrahima daal di jëlaat parole na ko waaw dëgg la, inna Allaha ki nga sama Yàlla ji saxara shamsa, tàggatal nañu jant bi, wa jaala laha nizaman laa tajidu anhu, defal ko benn yoon bi muy jaar, defal ko organisation, bu suba teelee mu génn, bu guddi jotee mu dugg. Fa huwa yati biha min al mashriq, moo koy jëlee ci occident bi, ndax yaa ngi jàngu le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. Misan comme suñu borom boobu mooy jëlee weer wi, mooy jëlee jant bi ci est bi, fati biha. Léegi li ma bëgg mooy comme ci mi ngi jógee ci penk bi, dama bëgg nga yóbbu ko ci so bi. Fati biha anta min al maghrib, léegi nag jëm ko yóbbu ci sowukaay bi, ñu xool ndax yow tamit mën nga ko. Ndeysaan in kunta xaadiran, bu fekkee nekk nga Yàlla di aji kàttan di aji man yow Namrud. Chet Ibrahima posé na benn problème Namrud nag, wax na ko loo xam ñëpp a ngi toog di ko déglu. Aw kama zaamta ilahan, comme ni nga yaakaaree na yow Yàlla nga sax, wa xayri hazi nizaami allazi jarat alayhi sunnatullahi wa ati bi shamsi min al maghrib. Léegi comme sax léegi noonu sax day xaw a compliqué ci yow, comme fekk nga Yàlla génn jant bi pare, bu fekkee sax nga koy dugal sox nga koy solo day métti ci yow, bal ma indiwaatal la beneen choix. Léegi xam nga ma bëgg léegi del jëlee kon jant bi ci sox di ko yóbbu ci penku, def contraire bi ñu xool ndax bu fekkee attan nga moo comme moom ni mu attane. Ndeysaan chet te ñëpp daanu, ndeysaan ña fa nekkoon ñëpp yéemu déglu Namrud. Ah Namrud nag daal di commencé mer gis boppam. Ah waaye Namrud il n'est pas fair play ah. Waaw ndeysaan Namrud mer na nag, yuuxu Ibrahima gëdd ko na ko doy na, waaw doy na, jeex na, wax ci jeex na laa wax. Ah waaye Namrud yow kay da ngeen doon waxtaan yéen ñaar, moo wax lu mu wax nga ne man nga ko kay, waaye bul gis sa bopp nag yow tamit buur kay fi mu toll nii kay demal yaag Ibrahima rek. Ndeysaan Namrud mer na, kii daal dafa ñëw pour yàq suñu nguur gi. Ndeysaan dafa ñëw ngir yàq suñu nguur gi, dafa ñëw ngir saboote. Léegi leen rek laa bëgg mooy nañ ko lakk. Waaw nañ ko lakk. Ah mu ne waaw nañ ko lakk. Ndeysaan waaye Namrud bul def loolu. Moo tax nga dégg boroom xam-xam di wax naan inna zalika adabu Namrud wa zahara dalaluhu wa wadaa kadibuhu wa lam yastati an yaqula shay'an wa xaafa ala arshihi an yuslabu minhu wa ala mulkihi an yanhaar wa saara Ibrahim makruhan inda macduudan ladayhi wa lam yamliku gayra an ya'mura ansaarahu an yuraqibu wa yudayiquhu alayhi almajal. Namrud mer na nag, daal di gis boppam, daal di ragal na lii bu continuer nguuram gi dana daanu, kon foog mu wut pexe. Mu ne kii baaxul, bu leen ko déglu, kii yàqkat la. Namrud na li ma bëgg mooy yéen ñëpp ngeen boyal. Daal di jël Ibrahima daal di jàpp tëj.
Daa ne lam dafa neex, du ko bàyyi ci kaso bi dong, fa mu sàkkal ko pexe. Léegi pexe boobu mu koy sàkkal nag ak nu ñuy mujjee, ku ko bëgg a xam topp mu ëllëg sama beneen yóbbal incha allah. Jërë ngeen jëf ay mbokki ànd rek a neex, nu yendu jàmm. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.